Xibaar yi ci TFM bokk na ci li ci gën a fës nawet gi ak taw yi wéy di sotteeku ci Ndakaaru Njaay. Tey jii mu gontoo ko jurati ay jafe-jafe ci tunnel bu Soumbédioune. Foofee dem beeg dikk bi mujj sooxe, tunnel bi moo feesati del ak ndox. Lu ni mel borom daamaar yi di ko naqarlu. Ñaawteef gu jéggi dayoo ñu gis ko ca Bira Wakaam. Ab liir bu àndul ak bakkanam la ñu sànni ci benn sën bu nekk ca wetu case des tout-petits ga ca Wakaam. Liir néewu liir bi daanaka yàqu woon na ba noppi. Taxawu askan bi loru ci mbënd mi, Youssou Ndour jëlaat micro fas yéene amal spectacle bu mag ca Grand Théâtre. Ëllëg lay doon. Koppar yi ci ruus ñi loru ci mbënd mi lañ koy jagleel. Lu ni mel la ñuy waxtaanee tey, di ci dalal ganu xibaar yi di Oumar Pène, conseiller spécial bu Youssou Ndour. Daan ci dikk ak yéen ci njeextalu xibaar yi. Tàggat yaram ak football, xel yi yëpp dem ca Abidjan. Ëllëg la pàcc bu njëkk war a dox si diggante Côte d'Ivoire ak réewu Sénégal. Loolee nag mu nga jëm ca qualification gi ñeel Coupe d'Afrique 2013. Mbokk yi, li moo fi gën a fës, nes tuut ñu yaatal ko. Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi seetaan, dal leen ak jàmm ci ëttu xibaar yi ci TFM. Ni ñi ko junjee lañ koy dooree, nawet gi ak taw yi wéy di sotteeku ci Ndakaaru Njaay. Tey jii mu gontoo ko jurati ay jafe-jafe fu ci mel ne tunnel bu Soumbédioune. Foofee dem beeg dikk bi dafa mujj sooxe. Lu ko waral, tunnel bi moom moo feesati ak ndox. Lu ni mel nag borom daamaar yi di ko naqarlu. Dawda Sow, Ababacar Camara.
Ca buntu tunnel bu Soumbédioune, ab embouteillage bu metti moo bloqué dem beeg dikk bi. Lu waral lu ni mel mooy taw yu metti ya taw ca Dakar ba feesal tunnel ba.
Musuma jànkoonteeg jafe-jafe bu mel nii. Pour ma première fois ma gis lu mel nii. Mu metti trop nag. Liggéey bu bon, niñ ko liggéeyee moo baaxul. Ndax lii biñ ko liggéey waroon nañoo calculer li war a tax ndox mi di def nii. Nit ñi sonn nañu trop trop trop.
Ca biir tunnel ba moom ndox ma dafa fees dell. Ay xale yuy sangu ca biir ñoo jël tey place oto ya fa daan jaar bés bu nekk. Loolu doon lu ñu dëkke ca Soumbédioune di ñaawlu.
Xanaa am mbetteelu naxar boo xamante ne vraiment xamuñu fan lañ koy war a mën a natte. Waxuma dara, mais circulation bi dina ko boucher à chaque fois que mu taw lu mu tuuti tuuti, indi ay jafe-jafe. Ñin ñiy liggéey biir village de Soumbédioune, ñin la gën a poser problème. Donc mbir la moo xamante ne vraiment ñu ngi koy mettitlu di ko naxaru.
Dawalkatu woto yi di ñaawlu waxtu yu bëri yi ñuy def ci yoon bi ngir mën a yegg fa ñu jëm. Ñoom sax ñu ngi xamle ne dañoo jaaxle ci milliards yu bëri ya ñuy wax ne moom la ñu def ngir tabax bi lépp tunnel.
Tunnel boo xam ne biñ ko tabaxee yàggul, biñ ko defaree yàggul, pour qui nous a coûté 9 à 10 milliards, je ne sais pas, d'après ce qu'ils ont dit. Et voilà le résultat. Pour 100 millimètres, voilà le résultat.
Automobiliste ya ñu dajal ak ña dëkk ca Soumbédioune ñoo ngi woo kilifa yi réew mi fi nekk ñu wut ay saafara ci jafe-jafe yi ñuy nemmeeku saa yu tawee ci tunnel bu Soumbédioune.
Jërëjëf Dawda Sow. Ñaawteef gu jéggi dayoo, fan lañ ko gisee? Ca Bira. Bira nekk benn gox bu nekk ca Wakaam. Foofee nag ab liir bu àndul ak bakkanam moom la ñu sànni ci benn sën. Sën ba mu nga nekk ca wetu case des tout-petits ga ca Wakaam. Néewu liir gi nag daanaka yàqu woon na ba noppi. Dissa Prera ak Yaya Diallo.
Ci sën mi jàkkaarloog terrain de football bi la ñu fekk benn liir bu faatu. Ay taalibe yu doon fo ca wet ga ñoo ko gis ci benn mbuusu perméable bu ñu ko lëmasoon.
Lañ nekkoon di fóot. Ñaari xale, ay xale góor ñoo nekkoon ci lii bi di football ci terrain bi. Après seen bal bu mu demee ci kaw jal bi fële ne la ñu dem di ko jëli. Après rek benn xale bi yuuxu ne: "Wuy sama ndey, am na lu nekk ci mbuus bi fii." Fekk mbuus bi mu ngi teg woon ci côté liir bi. Xale bi yëkkati mbuus bi, gis liir bi. Après ñun ñi ñu daw dem xooli. Après si lañ ñëwee, sama mag bu góor bi foto ko. Léegi na après si laa oowee sapeur.
Bi sax surtout moom la ñuy wax ne ñoom ñoo ko jëkk gis. Après ils ont interpellé le gars. Gis naa ko état de décomposition, je ne sais pas, je peux pas savoir kañ la fi ne. Gis naa aussi que ne amul ay tànk. À partir de naq bi jëm ko ak bopp bi, loxo yi ñu ngi ci quoi, mais ñaari tànk yi daal nekku ci.
Bi ma ñëwee gis ko, non, loolu moo doo ko mën a wax, doo ko mën a wax en tant que mère de famille, parce que xale bu tëdd nii ñu sectionné hanche yi, ndigg bi ak ta lii bi, doy na waar ba mënoo xam sexe bi lan la.
Lu nu mel nag nekkul guléet ca koñ ba. Bu yàggul dara rek la ñu fa dëkkee découvrir benn liir bu ñu fa abandonné woon ci ginnaaw miiru case des tout petits ba.
Raaw na trop nii, te c'est la deuxième fois mu am Wakaam à l'intervalle de 6 mois, te ba léegi mënuñu jàpp ñi ko def. Loolu garaaw na, war nañ ci jóg.
Lii mooy ñaari yoon fii. Benn bi case des petits bi fii la. Bu dee jigéen bi koy def su bëggul, am nañu ko bëgg na ko maye, am nañu ko soxla.
Moo gën muy faat ay bakkan ñu koy fekk fii ci mbalit bi di ko sonn. Bu fekkee tam am na ndimbal bu ñu ci war a dimbali, ñu dimbali ñu ko, ñu dimbali ñu ci àll bi. Ñu toujours lii la ñu am, bii mooy ñaari yoon fi boobax léegi 6 weer la ci bii ñu am ci ñaari yoon, te ñaar yëpp ñu ne liiri góor la. Wala bu dee am góor ñi koy sacrificer di ko def, nañu won, nañu dimbali ci ñooñu, ñu bañ a sacrificer ay doomu jàmbur.
Fi mu toll nii nag, police ak gendarmerie ubbi nañu wala ñan ñoo ko def.
Leneen ci wàllu xibaar, commissaire Assane Ndoye moom la ñu tabb mu nekk ambassadeur bu Sénégal ci réewu Mali. Muy wuutu nag ki nga xam ne moom mooy Mankeur Ndiaye. Mankeur Ndiaye moom léegi moom mooy ambassadeur bu Sénégal ci réewu France. Loolee nag mooy ndogal yi tukkee ci réunion conseil des ministres bi ñu doon amal ci alxames gi. Commissaire Assane Ndoye kon moom moo jiite woon division des investigations criminelles, ñu gën koo xam ci turu DIC. Moom tamit moo yoroon enquête bi ñeeloon chantier bu Thiès. Fatima Ba di dikkaat ak ñun ci jaar-jaaru commissaire Assane Ndoye, ñu teewlu ko.
Ci dogal yi nguur gi jël ci conseil des ministres bi amoon ci alxamis bi, bi ci gën a fës moo di tabb bi ñu tabb Assane Ndoye mu doon ambassadeuru Sénégal ca Mali. Moom nag mi ngi wuutu Mankeur Ndiaye, di diplomate bu mag nekk léegi ca Paris. Am lu toll ci 63 at. Moom Assane Ndoye jiite na fi sûreté nationale ak police judiciaire, waaye ca division des investigations criminelles lañ ko gënee xam, ndax foofee moo yore woon enquête affaire chantier de Thiès. Ba bi ñu koy tabb, moo nekkoon consul général du Sénégal ca Madrid. Jafe-jafe yi am ca Mali ndax ñi islamiste yi di doxalee foofu tax ba ñu yóbbu ko ci wetu Dioncounda Traoré. Li xew Mali tiital dëkk yi ko wër, ba tax na rek ñuy am yaakaar ni policier bi ñu fa tabb ambassadeur dina fa teewal Sénégal ni mu waree, donte li xew Mali du lu tuuti, ba tax na rek dëkk yépp war cee jàpp.
Ëllëg xew-xew bi suba lay doon ca Grand Théâtre. Youssou Ndour nag moom mooy jëlaat micro bi, fas yéene amal foofu spectacle bu am solo, ñu jagleel ko nag ñi nga xam ne ñoom ñoo loru si mbënd mi. Askanu Sénégal yëkkati ci ay kàddu, xool ñoom naka la ñu gisee waat dellu si waat Youssou Ndour ci kaw scène musicale. Ñeneen ñi si des ne ñoom dañ ci rek mandu. Louis Sarr def na ci ab micro trottoir, ñu teewlu ko, kàddu yi ko askan bi dénk.
Affaire bu baax la, affaire bu génial la tamit, parce que ñi bëri ci ñoo xamante ne ay fansam la ñu woon. Bon, ñu doon xalaat loolu noonu quoi, est-ce que Youssou définitivement ndax bàyyi na musique? Te musique dafa yàgg nekk moom li mu bëggoon quoi. Ba pare nekkoon artiste boo xamante ne ci Sénégal, bon, au travers du monde entier quoi, laa mën a xam que bon, musique ak mbalax, surtout woyu cosaan, fi mu ko yóbbu sori na lool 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 quoi. Ma ne que daal musique bi métier am la quoi. Xanaa kay mu dem ba toog mu xamante ne moom, bon, war na mën a jël ay propre décision ne day bàyyi musique là. Bon, ñun tamit mun nañ xam ne carrément, bon, xëy na ci li mu décidé la, mais pour le moment moom ñun ñoo xamante ne ay fansam lañ, bëgguñu vraiment mu bàyyi ko quoi, na war a.
Retour sur scène de Youssou, ñun duñu def lu dul di ko apprécier, parce que Youssou, c'est un patriote, nit ku baax la. Loolu moom daf ko def, mais ñun ñëpp la ko defal. Ñun ñëpp dañ ci war a participer, parce que loolu moo am solo. Nit bu nekkee ci difficulté, da nga koy dimbali.
Retour Youssou Ndour ci scène moom, je ne suis pas d'accord, ndax li tax je ne suis pas d'accord mooy Youssou Ndour statut comme ni mu nekkee ministre. Man sama xalaat moo doon moom mën na organiser kii bi, soirée concert bi, mais mu ñëw toog en tant que invité d'honneur, superviser ko en tant que invité d'honneur, mais pour mu taxawaat sur scène ak statut ministre bi mu yor, vraiment je ne suis pas d'accord.
Ci loolu la ñuy desandi ba léegi. Youssou Ndour, comme ni ko ñëpp xamee, artiste planétaire la, te lépp lu muy yëngu nag dina am place boo xam ne da koy jagleel dimbale askan bi. Loolee nag kon moom moo waraloon super étoile lead vocalam ñu ko doon nommé ambassadeur organisation yu bëri yu ci mel ne UNICEF. Tey jii nag kon bi mu doonee ministre de la culture et du tourisme ba léegi, mu ngi doon bi njëkk Youssou Ndour dellu si waat ci musique, fas yéene dimbale askanam. Ibou Diouf.
Artiste bi doonoon ku ràññeeku ci wàllu musique ak itam ci wàllu jàppale askan bi. Taxawaayam boobu taxoon rek ñu yàgg def ambassadeur kuréel yu mag yi mel ni UNICEF mbala Bureau international du travail. Gannaaw ci musique bi mu daan faral di yëngu, Youssou Ndour nag mësul bëgg a des gannaaw ci lépp lu soxal askanu réewam, Afrique mbala sax ci àdduna bi. Youssou Ndour yàgg yëngu rek ngir jàppale njàng mi fii ci Sénégal. Naka noonu ci atum 1998 la ànd ak Bruce Springsteen, Sting, Peter Gabriel ak Tracy Chapman ci tournée Amnesty National gannaaw bi ñu màggal 40eelu at Déclaration universelle des droits de l'homme. Bi ñu ko tàbbee ambassadeur bu UNICEF, ci la ànd ak Nelson Mandela rek ci ab campagne bu ñu duppee Tam Tam pour l'Éthiopie. Loolee aji woon rek ci wàllu xeex lii di sida. Liggéeyu kii di Youssou Ndour fësoon na lool ci programme bi di Rollback Malaria, mu àndoon ci ak 150 artiste. Salif Keita bokkoon na ci, Cornel ak Angélique Kidjo. Li ñu si jublu woon rek mooy xeex lii di sibiru fii ci Afrique. Ci ay woyam nag, Youssou Ndour doon xalaat askan wi saa su nekk, daan na wax ci maral, ndool, tukki bi, mbëggeel ak suñu cosaan itam. Youssou Ndour façon lool ak yëngu-yëngoom ci programme xeex sibiru. Youssou Ndour nag, lépp lu soxaloon continent Afrique rek mu ngi woon ci biir. Li koy firnde rek, xiif ak mar bi amoon fële ca Somalie, Youssou Ndour jógoon na taxaw rek te ñaan doomu Afrique rek ñu jóg taxaw ngir jàppale ni nga xamante ne ñoo loru ci bërëb boobu. Ak concert Youssou Ndour bu samedi bi nag mu jagleel ko ñi loru su mel mi, daf ñuy fàttale rek kii di Gilberto Gil mi nekkoon ministre de la culture ci nguuru Lula da Silva ca Brésil, moom mi teg woon fële lii di ndombal tànkam rek ngir ñëwaat ci musique. Loolu gannaaw ba nga xamante ne kii di Condoleezza Rice da ngay ñëw ci réew ma, ak itam bi ñuy teeru ki nga xamante ne mooy Kofi Annan. Loolu rek di firnde ne bu nit ñi soxlaa moomatoo sa bopp.
Ibou Diouf, xew-xew gu mag googee ñu jagleel nag ñi loru ci mbënd mi, fan la nar a amee? Ñu ne ca Grand Théâtre. Grand Théâtre nekk barab boo xam ne ñu ngi ko tabaxoon ci régime Abdoulaye Wade, wante nag liñ ca seetlu moom mooy foofee bëriwul artiste ya lañ fay dem. Lu ko waral di barab ba mucc ayib gañ ca seetlu, rax ci dolli luwee ko day faral di metti lool ci artiste yi. Louis Sarr ak Alioune Diagne.
Fi mu nekk bërëb bu bees bu artiste yi, Grand Théâtre National bokk na tey ji ci patrimoine culturel bu Sénégal. Loolee nag nekkoon na benn projet bu président bi fi jógee ngir dundalaat aada ak cosaan, gannaaw bi Théâtre National Daniel Sorano commencé woon di fi màgget.
Grand Théâtre, état sénégalais ñoo ko créé ci ndimbalu coopération chinoise. État sénégalais dañ bëggoon am benn espace bu mel nii pour comédiens yi, pour peuple sénégalais et tout. Léegi état chinois jàppale leen ci, loolu moo indi Grand Théâtre bañ defar ko nii bâtiment bi. Maintenant liñ si jublu ci Grand Théâtre bi mooy comédiens yi am espace, musiciens yi am espace, yenn acteurs culturels yi ñu tuddee de la médiation, ku nekk gis sa bopp ci biir Grand Théâtre.
Grand Théâtre nag moom am na 1008 place tey jii. Ëmb na diversité culturelle yépp, lu ci mel ni fecc, musique ak cinéma. Waaye gannaaw biñ ci investir lu toll ci 16 milliards, Grand Théâtre tey jii day am ay jafe-jafe pour am public, ndax nit ñu bëri dañuy ragal a dugg ci biir ndax melokaanam.
Nu ñuy def ba am loolu ci nit, xëy na loolu la ñuy wax, parce que boo rombee ci tali bi da ngay wax ni fii du mu fi sax ñeme dugg. Donc ñun suñu politique yëpp mooy wax leen ne li ñuy wax espace d'excellence non élitiste, c'est-à-dire dañ fiy def lu kawe ci wàllu création, ci wàllu aada ak cosaan, mais que pour Sénégalais yëpp la. Nit boo ko bëggee indi ci benn mbir, da nga koy won li mu soxla. Bu la Sénégalais ne ñoom ay jàng lañ soxla, mais da nga leen di organiser ay jàng.
La ñu koy loué nag ci manifestation yi la aajo.
Man du ma wax affaire location bu ñuy wax Grand Théâtre, parce que ñun Grand Théâtre dañuy wax ne ku nekk da ngay ñëw ak sa projet. Projet bi bu fekkee amal na njëriñ communauté bi, c'est-à-dire sénégalais yëpp, ñun dañ koy yombal, ñu def ko, ñu bokk mbir mi, ñu organiser ko ensemble. Maintenant nag bu fekkee da nga ñëw ak sa projet pour ut xaalis kese, ñun tam dañuy wut ci yow xaalis pour état wu sénégalais bi mu delluwaat ci communauté bi.
Grand Théâtre bokk ci juróom-ñaari bërëb yi gën a fës ci Sénégal. Dinañu fa amal ab concert ci samedi bi. Matériel bi yépp a ngi en place ngir waajal événement boobule. Kii di Omar Pène, Thione Seck, Ismaïla Lo ak Youssou Ndour ñu organiser concert bile ngir mën a jàppale ñu loru ci inondation yi le.
Xibaaru tàggat yaram, Pape Abdoulaye Der, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam rahmatullah, Ibrahima Kane.
Li askanu Sénégal yëpp di xaar suba la, ca Abidjan lay xewee.
Côte d'Ivoire Sénégal, match bu am solo bu 5 heures ci ngoon jotee lay doon. Ñaareeli entraînement équipe nationale bu Sénégal amal nañ ko tey jii ca Abidjan. Jokko bi nag moo neexul jamono ji ndax taw beeg Côte d'Ivoire, waaye Cheikh Tidiane Diaw ci kàttanu borom bi bu yembee ci nasaraan dina ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ak xibaar yi fa ruusee. Ñu jàpp rek ni Groupe Futurs Médias dispositif spécial la leen di indil ci samedi ji 11h45 incha allah lañ koy tàmbali. TFM ak RFM en direct lañ leen di dégtal boobule xew-xew. Fàttali it ni l'Observateur teew na fa ngir match Côte d'Ivoire Sénégal boobu.
Ni nga ko waxee Ibou Kane, bu ñuy xaar la bu baax, ndax kujje gi dox diggante ñaari dëkk yi dafa yamook mu dekki, dañuy nennonte léeg-léeg Sénégal jekku, léeg-léeg Côte d'Ivoire jekku, waaye Caire 86 moom kenn fàttewu ko ak yoxosu bi Côte d'Ivoire yoxosu Sénégal, te Sénégal jekku woon jamono jooju. Joseph Koto mi entraîné équipe bi mi ngi doon football. Ser Insa Diop lañ ci àndal.
Côte d'Ivoire Sénégal bokk na ci daje yi gën a ràññeeku ci tour bu mujj bu CAN 2013. Jongante boobule mu ngi war a am ci samedi ji ci Abidjan. Suñu xoolee ci wàllum histoire, Côte d'Ivoire moo ëpp li mu gagné Sénégal ci wàllum compétition. Mën nañu wax sax ci daje yi jot a dox ci seeni diggante, équipe bu Côte d'Ivoire mësta ñàkk ci kanamu équipe bu Sénégal ci biir dëkkam. Côte d'Ivoire défaite bu mu mujjee am nag mi ngi ko am ci atum 2005 ci stade Félix Houphouët-Boigny. Waaye jamono ji xar-xaramu équipe bu Sénégal wutee na lool ak équipe bu Cameroun bi daanoon Côte d'Ivoire ci at moomule. Ci daje yi dox ci diggante ñaari équipe yi, Côte d'Ivoire am na juróom-ñetti ndam, ñaari nul ak ñetti défaite. Daan bi mujj bi suñu gayndey daan équipe Côte d'Ivoire ci compétition officielle mi ngi amoon ci atum 1999. Sénégal daan Côte d'Ivoire 3 bal ci dara. Loolee nag nekk défaite bu gën a metti ci équipe Côte d'Ivoire ci digganteem ak Sénégal. 13 at a ngi nii nag tey jii Sénégal gañewul équipe Côte d'Ivoire. Suñu seetloo sax ci atum 1986, éléphant yi ñoo génne woon suñu gaynde yi ci compétition bi ginnaaw bi ñu ko daanee 1 bal ci dara. Samedi ji nag ci Abidjan ñaari équipe yi war a jongante. Joseph Koto, entraîneur mi bokkoon ci équipe bu Sénégal bi ci jamono joojee, mel ni tey jii nag am na buntu ngir mën a fayu daan bi ñu daanoon ci atum 1986.
13 at ci compétition internationale ci leeral ñu jàpp rek ba léegi ci wàcc wàllu match boobu Côte d'Ivoire ak Sénégal. Askanu Sénégal nañ ko gisee, xam nañ ni dana metti, waaye wóolu nañ seen équipe ba xalaat ni dinañ fa jëlee résultat bu baax. Kàddu yi Ser Insa Diop moo ko taataan.
Maa ngi fii Sénégal, suma dëkk, di sëy ak Ivoirien, am ak moom ñetti doom. Yaakaar nag suñu lion yi nga xam ne ñu jëm foofu seen dëkk dóor leen 2 but à 0.
Match bi dina jafe, mais incha Allah dinañ gagné. Ndax am nañ ay joueurs am expérience, am nañ ay xale, am nañ doole, mën nañ football te ay professionnel lañ quoi.
Am naa yaakaar nag ci équipe bu bees bi, ndax ay jeunes dong ñoo ci nekk, et puis expérience bi aussi gis na ñu ngi ci seen ginnaaw daal.
Match Sénégal Côte d'Ivoire bi, sama pronostic mooy man Sénégal moom mooy door 2 buts à 0, parce que xale yi man gis naa leen seen motivation, seen jom, am nañu rigueur, am nañ fulla, am nañ fayda. Waaw, donc man j'ai rien à leur reprocher, c'est de ñañ dem ci kanam, ca kanam, ca kanam rek.
Sénégal laa yaakaar ne mooy gagné, mais dina jafe nag, mais xam naa 1-0 wala 2-0.
Mar Dieng mi àndoon ci caméra beeg Sayer Insa Diop ànd na bi yoon ak Abdoul Aziz Ndiaye seeti waa Côte d'Ivoire. Naka la ñu gisee match bi? Ñoom it bu dee waa Sénégal gis nañ ni seen équipe dina am ndam, ndaw raw kon waa Côte d'Ivoire seen doom yi yeewoo fii ci Sénégal.
J'espère également que l'adversité se.
Ñu am yaakaar ni jogante bi ci biir terrain bi rek lay yem, ndax bu ñu fàtte ni ñaari équipe yi, Côte d'Ivoire ak Sénégal, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ngir bu match bi jeexee rek ñoom ñëpp joxante ay loxo.
Entre deux pays frères et amis que sont le Sénégal et la Côte d'Ivoire.
En tant qu'Ivoirien, je sais que.
Man en tant qu'Ivoirien xam naa ne match bi dina jafe lool, waaye li mu wóor bu wóor mooy dinañ ko gagné, te it dinañ gagné sax match retour bi.
Et le retour aussi on va gagner.
Le Sénégal va partir.
Sénégal su demee Côte d'Ivoire dinañ ko gagné, te ñun tamit suñu ñëwee fii ci biir dëkkam dinañ ko gagné fii, ndaxte wóolu naa sama équipe bu baax. Soo xoolee ci Coupe d'Afrique bi passé, ñun ñoo jëloon ñaareelu place bi, te Sénégal moom dañ ko éliminé woon, mu am ñetti défaite. Donc loolee ñu amoon tey dañ koy gën a dëggal.
Donc ça fait que nous on doit vous gagner.
Il y a des individualités de part et d'autre.
Ñaari équipe yi baax nañu trop. Ci équipe bu Côte d'Ivoire bi nemmeeku nañ fa ñaari ballon d'or bi ci mel ni Didier Drogba ak Yaya Touré. Ci côté sénégalais bi, neem amul ay joueurs yu jël ballon d'or, nemmeeku nañ fa tamit ay joueurs yu mag yu xarañ. Match bi daal ñu jàpp ni dina nekk match bu metti.
Assez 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 tendu quand même.
Le match aussi entre moi.
Match bi dafay nekk diggante man ak sama jabar, parce que moom sénégalais la.
Waaye nag saa su ne rek man maay gagné. Loolu yëpp mooy tax ma naan Côte d'Ivoire moom moo nar a dominer match bi digganteem ak Sénégal.
On va gagner.
Chaque fois, il regarde TFM.
Waa TFM dañuy faral di def Dakar ne dort pas, waaye samedi bi du ci bokk ndax ñoom ñëpp dañuy teel a tëddi. Lu waral lool mooy suñu équipe Côte d'Ivoire dina ko dóor 2 bal ci dara.
Pronostic, c'est 2-0.
Solo match bi, ñu fàttali leen qualification la Coupe d'Afrique bi ñu dëgmal 2013, ñi ngi koy joué Afrique du Sud. Yeneen jongante ci xaaj bu mujj bi ci Afrique: Cap-Vert ak Cameroun, Zambie, Ouganda. Ba léegi ci samedi ji, Gabon, Togo bokk na ci, Mali, Botswana. Ci dimanche ji, Mozambique, Maroc, Libye ak Algérie, Zimbabwe ak Angola. Ca diwaanu Tugal, ñoom jamono ji Coupe du monde la ñuy joué, qualification xaaj bu njëkk bi jégalu tàmbali nañ ko. France, Finlande, jege nañ mi-temps bi, France moo jiitu. Ca Finlande nag la ñuy joué, 1 bal ci dara. Russie moom daan na ba noppi Irlande du Nord. Ci groupe boobu, Luxembourg ak Portugal ñooy laale. Angleterre moom ca Moldavie lay jongante ji. Groupe D bi, Pays-Bas, Turquie. Pays-Bas moo jiitoogum 1 bal ci dara, ñu ngi ci première mi-temps bi. Groupe C bi it, Allemagne ak Îles Féroé ñoo ciy tase. Loolu doon li gën a fës ci wàllu tàggat yaram. Xanaa di dellu di jéggalu grand camp bi ñu leen namoon na dégtal ci àjjuma ji, doon leen ñamal ci Sénégal Côte d'Ivoire bi. Kon bagage yi dañ koy dajale rek, xaar ba samedi ji yebbil leen yëpp ci kàttanu borom bi. Ibrahima Kane.
Jërëjëf Pape Abdoulaye Der. Laataa ñuy ñëw nag ci rubrique bi mujj, dama leen di bàyyi rek bàkk bi daanu ba pare, ñu jagleel ko déclaration de politique générale bu premier ministre bu Sénégal. Ni ko TFM baaxoo defee, fas yéene ci gunge laataa ñu yegg ci déclaration de politique générale googu ñu dëgmal altine. Tey jii nag liñ leen di xëyee moom mooy Mohamed Diallo. Moom dafa nekk benn waay joo xam ne dafa yore benn entreprise wu sérigraphie. Loolee nag mu ngi ko yore depuis 2005, mu lëkkaloo ci ak ay xaritam, wante seen jafe-jafe mooy këru liggéeyukaay googee ngir mu am ay financement nag dafa jafe lool, ndaxte banque yi wóoluwuñ leen. Wante Mohamed Diallo moom jàpp ne ak nguur gu bees gi, rawatina déclaration politique générale gi, amaana dinañu jël ponk boobu bu baax a baax ngir suqali PME yi. Fat Bintou Konté ak Demba Ndaw lañ ciy àndal.
Entreprise sérigraphie bi nag ca ña ko taxawal ca la bokk, moom mi di Mouhamed Diallo nag mi ngi dugg ci liggéey bi ngir bañ a toog amut lu mu def.
Comme école bi doxul woon, alors sama papa ak sama yaay dugal ma may jàng métier, mais début bi nekkul woon lii laa dem liggéey. Début bi ay enseigne laa dem def, ay peinture, électricité, affaire yooyu. Léegi par la suite nag si yëpp si biir yoon bi nag ci la ma lii dabee, parce que liggéey bu ñoom ñaar dañoo dugalante quoi. Léegi par la suite nag ma côtoyé ay grand, ñu dem ba jàppale ma, ma am si lii nag.
Moom nag ma nga toll ci 30 at ak lu topp. Ah, moom ab Mouhamed nag jàpp na ni Sénégal jamono ji am fi liggéey nekkut lu yomb. Moom sax xalaat na ni toog nag di xaar nguur gi defal la lépp sax dafa nekkut lu yoon, ba tax ni moom mu dugg ci entreprise bi ngir mën a jàppale ay waajuram.
Am gars yi joxeetuñu liggéey kenn, employé tul kenn tamit, mais tamit loolu tooru état bi la. Mais tamit jeunesse bi tamit dañu war a xam ne waruñu xaar tamit état bi si yenn affaires yi, vu que ñoom xam nañ affaire bi doxul côté boobu. Léegi ku nekk yàlla am na num la may, na nga ko gëstu, xool ko, ut xam-xam, jéem a taxawal sa yëfu bopp mooy solution.
Jamono ji nag ci njaayum produit mi la jàppandiku ngir mën a suqali li nga xam ne moom mooy entreprise am, ndax jàpp na ni fii PME ak PMI nag nguur gi dimbaliwu leen dara, banque yi faf sax dañ leen a wóoluwut. Mu yaakaar ni Abdoul Mbaye bu taxawee lundi ci pencub ndaw réew mi dana wax ci seen situation, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy petites et moyennes entreprises.
Def nañ ay démarches certaines banques yu fi nekk, état bi tamit xamuñu benn solution la ñuy def pour apporter kii approcher leen pour ñu am ndimbal si côté boobu, mais banques yi moom côté boobu doxul. Léegi bu mu doxulee nag si lañ jël suñu initiative bu bopp, def ay recherche à l'extérieur, nekk en collaboration ak ay sociétés yu fa nekk di job, ñuy job ak ñoom.
Mouhamed jàpp na ni ak régime bu bees bi situation PME ak PMI dana am tuuti changement.
Niñ ko junjee ci boppu xibaar yi, ak nawet gi gannaaw tunnel bu Soumbédioune, université Cheikh Anta Diop itam naka noonu, fu ci mel ne cité Claudel jàpp buntu faculté bu médecine, foofee nag kon taw ba ay jafe-jafe yu bëri la fa jur. Chérif Dia ak Pape Fall.
Cité Claudel fees dell ak ndox, étudiants ya fa nekk ngir ñu dem ak dikk faaw ñu xuus ci ndox mi. Amphithéâtre yi tamit pour ñuy egg ca danañ xuus ndeede ñi ngi nekk ci jamonoy examen, loolu gën a indi seeni jafe-jafe.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee noonu, kon foofee nag booru Gueule Tapée la, marché Gueule Tapée bi. Ni ngeen ko gisee, gis ngeen waajooju moom ci biir ndox mi. Kon loole yëpp ngir woon leen rek ne ndox yi sotteeku tey jii ci Ndakaaru Njaay ay jafe-jafe la fi indi, rax ci ca dem beeg dikk bi. Gis ngeen taxi boobu nu ni mel la oto yi yëpp daal di jànkonteel, kenn amul foo jaar, dem beeg dikk bi yëpp mujj sooxe. Daañ ci dellusiwaat ak yéen ci xibaaru nasaraan yi 20h lay doon ak Mamadou Ibra Kane. Mbokk yeeg xarit yi, mu mel ne kon fii la ñuy tàggoog yéen. Ganu xibaar yi nag, ñuy fàttali ne Oumar Pène la waroon a doon, wante teewul xam naa du ñàkk ne dafa am ay jafe-jafe ci wàllu dem beeg dikk bi ak taw bi sotteeku ci Ndakaaru Njaay. Di leen jox dig daje ëllëg incha Allah bu ci Yàlla andee. Jërë ngeen jëf.